Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, dellu amaan mbégte dalal leen ci Soir d'info ci TFM. Soir d'info tey ji, gan gi ñu ci dalal mi ngi wuyoo ci turu Birahim Dieng. Birahim Dieng, conseiller en travail social, di jàngalekat, maanaam enseignant ci École nationale des travailleurs sociaux spécialisés, day également secrétaire national chargé des revendications SUTSAS And Gueusseum, mais également bokk ci FGTSB. Am mbégte bu baax dalal ko ci Soir d'info. Birahim Dieng, ñi ngi lay nuyu di la dalal ci Télévision Futurs Médias.
Maa ngi lay fay, Mohamed, di am mbégte teew fii au nom du SUTSAS de And Gueusseum et de la FGTSB, di nuyu seen téléspectateurs yëpp, ñi nga xam ne ñi ngi seetaan fii ak ci àdduna bi yëpp. Ma ne di am mbégte bokk ak yow plateau bi.
Jërëjëf, mbégte mi fi la ëppee.
Jërëjëf.
Sa teewaay fii, ni nga ko waxee, teew en tant que bokk SUTSAS And Gueusseum, bokk FGTSB, mais également dañuy soxla sa xalaat ci conseil en travail social bi nga doon. Gis nañu rapport boo xamante ne ji ministère emploi siiwal na ko démb, ñu ciy wax kon environnement de l'emploi, maanaam tolluwaayu xëy fii ci réewum Sénégal. Rapport bi am na yoo xamante ne ji wax nañu ko, bokk na ci entreprise yu ñu tijji, bokk na ci tëj. Lépp nag 2023 la soxal. Bokk na ci ñi ñàkk seenum xëy ci 2023 gi ak ñi nga xam ne ñoom la ñu embauché 2023. Laaj bu njëkk mooy ndax jàng nga rapport bi? Bu dee jàng nga ko, sa jàngat bu njëkk.
Waaw, jërëjëf. Rapport bi, li ci gën a am solo, gëstu nañ ko. Ndax damay fàttali ne syndicat moom, li ko yitteel mooy ni liggéeykat yi di amee épanouissement ci seen liggéey, mais tamit nan la ñuy sauvegarder seen outil de travail. Ndax liggéeykat bi, bu amut fu muy liggéeyee, du sotti. Donc rapport bi, lu bëri feeñ na ci. Feeñ na ci ñi nga xam ne am nañu liggéey ci atum 2023. Buñ ko xaymaa, ñi ngi toll ci lu mot 60,000. Rapport bi fësal na ñi nga xam ne ñàkk nañ seen liggéey ci 2023. Boo ko xaymaa, day ëpp 300 doomu aadama. May fàttali ne loolu, ku ci nekk dafa am njaboot gu nekk sa ginnaaw. Donc fu benn père de famille wala mère de famille ñàkkee liggéey rek, am na précarité boo xam ne ba mu dina installé wu ci moom ak ci nga xam ne ci moom lañ dépendre. Liggéey rapport bi fësal na ne ci bërëbu liggéeykaay yi, travailleurs yi, am na ñoo xam ne ñu ngi fay violer seen droit. Ndax am na ñoo xam ne ñi ngi liggéey, waaye li nga xam ne employeur bi waroon na ko ak ñoom, notamment li nga xam ne moom lay teq ci seen salaire pour verser leen ko IPRES, rapport bi fësal na ne lu ëpp 1000 doomu aadama verser duñ leen IPRES. Fësal na lu tolloog daanaka 1100 ñoo xam ne caisse de sécurité sociale it la waroo employeur ba ak ñoom defu ko ci. Loolu lépp ci rapport bi fësal na ko, entre autres.
Est-ce que wax na ci précarité, condition, maanaam condition de travail yenn liggéeykat yi? Parce que wax nga ma ñoo xamante ne ji seen employeur duñ leen cotiser IPRES. Li ñu warloog ñoom caisse sécurité sociale defuñu ko, mais ci salaire bi également, est-ce que rapport bi am na ci junj ay recommandations yu mu ci def?
Waaw, rapport bi nag àgguma ci loolu, waaye li nga xam ne mën nañ koo jàpp mooy am na ñoo xam ne donte ñi ngi liggéey, waaye lañ leen di fay du leen permettre ñu satisfaire seeni besoins. Ndax bu ma 500 ñàkkee liggéey, parce que réew mu toll na Sénégal tamit, ñu ne atum lëmm 60,000 contrat de travail rek la inspection du travail yi visé. Kon liggéey bi nga xam ne réew mi waroon na ko mën a produire pour permettre ñi nga xam ne ñi ngi ñëw chaque année sur le marché de l'emploi di am liggéey, donc des na. Bu ma ñëw ci secteur de la santé nag bi nga xam ne moom soxal nañu lool. Boo demee ci ministère de la santé, contractuels yi bari nañu lool ba ëpp ñi nga xam ne ñooy fonctionnaires yi. Te contractuels yi, at mu jot dañuy ñëw di renouveler seen contrat. Donc loolu mun na nekk forme de précarité, ndax koo xam ne yoon daf mayu la ñuy renouveler sa contrat chaque année, te chaque année ñu koy renouveler. Donc précarité am na foofu.
Donc dans le secteur de la santé, il y a d'autres secteurs, parce que ñun tamit dañoo bokk ci FGTSB.
Très bien.
Nga xam ne dafa am syndicat yu bari yoo xam ne ñi ngi ci. Du secteur de la santé rek, voilà.
Mais dinañ ci ñëw parce que yaa ngi wax ci conditions yu précaires yi yenn travailleurs yi di dund. Nga junj ci santé bi nga xam ne naam bari na ñu ngeen jaboote, mais da nga ko maîtriser ndax da nga ci nekk. Mais ci rapport bi dañuy wax ne secteur BTP, wàllu commerce ak wàllu restauration bokk na ci ñi nga xamante ne ji ñoom ñoo gën a lot. Lu koy expliquer à votre avis?
Waaw, bu ñu fàtte ne ñi ngi jóge woon ci Covid bi. Ba nga xam ne bañ ci jógee, liggéey yu bari ñàkkoon nañ ko. On avait pensé bañ ci jógee ne dina redémarrer. Mais apparemment commencé woon naa redémarrer, mais 2023 dafa wàññeeku. Ndax 2023, bu ñu ko comparé ak 2022, lu mat 10 000, lu ëpp 10 000 doomu aadama, en fait, en termes de contrat, liñ signé woon ci contrat te inspection yi enregistré ko, wàññeeku ne lu mat 10 000. Maintenant BTP bi ak restauration, bu ñu xoolee BTP bi moom, gis nga ne fan yi, à un moment donné, am na problème boo xam ne ñu arrêté travaux yi.
Ah, mais loolu c'est en 2024.
C'est en 2024.
Rapport bi 2023.
Absolument, mais secteur BTP, c'est en fonction de tout le temps day dox. C'est ñi fay liggéey, ils n'ont pas souvent des contrats permanents. Donc da ngay am un marché nga exécuter, généralement bu jeexee, s'il y a pas d'autre marché, ñi fa nekkoon dañuy ñàkk seen liggéey.
Leneen lu ci gars yi di jàmbat aussi, dañu gis ne ni ñuy prioriser entreprise étrangères yi, surtout ci wàllu BTP, day tax ba entreprise privée yi ci wàllu BTP duñ mën a gàddu seen i charge, mën a jël ay liggéeykat, mën a jëm ca kanam. Loolu tamit du ci. Du ci conseil du ci.
Loolu tamit dëgg la, seetlu nañ ko, ndax jarul may tudd benn réew, mais am na ay entreprises étrangères yoo xam ne aujourd'hui am nañ marché bu am solo ci BTP. Donte dinañ jël ay Sénégalais, wala ba ñoo jëli Sénégalais, dinañ jël seen i ñoñ. Bu fekkoon ne ay Sénégalais ñoo yor marché bi, ñoom à part ils vont prendre 100 % de Sénégalais, donc doon na gën a mën a permettre ñu absorber demande bi. Donc à chaque fois qu'on confie un marché à une entreprise étrangère, naturellement li mu war a jël ci ay Sénégalais du ko jël. Loolu dina tax tamit liggéeykat yi ñu war a mën a jël yëpp duñ leen jël. Loolu tamit mën na nekk une explication.
Bi ñuy wax sànq, yaa ngi may tudd bi ñu jugee ci Covid bi ak conséquences yi fi bàyyi, mais bu ñu demee ba 2022 moo gënoon jege Covid bi. Ci 2023 te di ñu jël ci emploi, maanaam li inspection du travail enregistré ci contrat ci liggéeykat 2022 la ëpp 2023. Su ma juumul, différence bi toll na ci 15 %. Ñuy wax 61 036 contrats yoo xamante ne ji signé nañ ko, ay nouveaux emplois yu ñu jox ay nit ci 2023 gi, selon toujours rapport bi. Laaj bi di lu tax qualification fi amul? Dañu favoriser wul ay investissement ba entreprise yi mën a suqaliku, wala ndax dañu ginnaawal secteur privé bi? Ndax it pour fàtte ne pourvoyeur d'emploi la bu am solo.
Absolument. Donc analyse yi ñu ci mën a def bari na. Mais xam nañ aussi ne secteur yu bari nekkut ci loxoy Sénégalais yi. Ñu jàpp ne buñ gënoon a favoriser le secteur public sénégalais, emploi yi doon na gën a sakkan nag. Donte nag mënuñoo tëju rek ne marché yëpp dañ koy jox Sénégalais yi, waaye dafa war a am lu ñuy wax des priorités yoo xam ne dañ ko war a accorder de préférence nationale la war a nekk. Ñu jox ko suñuy ñoñ, ñu mën a jël suñuy ñoñ. Su ko defee liggéey bi gën a mën a fës, ndax buñ nee 18 millions de Sénégalais, ñu ne chaque année lu po 300 000 nouveaux diplômés dinañ génn wala lu ko ëpp dinañ ñëw ci marché bi, ñu ne 10 000 ak 60 000 rek moom lañ ci jël. Xam nga ne kon chaque année travailleurs yi ñi ngi ci marché bi di wut liggéey. Te bu nit ñi baree, loolu day favoriser précarité, ndax nit dina toll foo xam ne lu ñu ko proposé da koy jël, dootu tolloo gëddëm, dootu tolloo njàngam.
Mais est-ce que waruñu def également ay orientation ci qualification yi? Ndax bu fekkee ñëpp dañu bokk lu njàng, effectivement bu ñu soxlaa dañu jël li ñu soxla, ñu des ñu bàyyi leen. Est-ce que tey waruñu di teel a orienté surtout étudiants yi ñu mu ci mën di doon? Gis naa sax ñu koy def ay école de formation yoo xamante ne ji ci ay métiers ak ay diplômes. Est-ce que loolu waree su ko gën a yaatal, ñii agriculture, ñii beneen domaine, beneen domaine? Bu ko defee li réew mi soxla ci main d'œuvre dinañ ci am ñoo xam dinañ ci qualifier ak ay diplôme nga xam ne buñ jàngee ba génn duñ am problème mu mën a insérer wu ci monde professionnel bi.
Li nga wax lu am solo la, mais tamit bu ñu xooloon nag, pouvoir public tamit ñi ngi def ci effort par rapport à la diversification de l'offre de formation.
Ndax quand même daanaka région boo dem léegi ñi ngi def formation professionnelle. Am na ñoo xam ne sax nañ leen di jël, seen njàng soriwut, mais du tere dinañ leen permettre ñu am qualification. Mais bu fekkee ne tamit dafa nit dafa am qualification te amut offre d'emploi bi nga xam ne mën na koo réserver amit, problème bi day posé. Donc diplômés yi dañuy gën a yokk, mais duñ am fuñ leen dugal. Donc loolu tamit problème la, parce que yaa ngi wax mbiram mbay mi, mais bu fekkee ne tamit ñu ngi former ay nit ci mbiram mbay mi te amuñ ay liggéey yoo xam ne mën nañ leen fa jël wala encadré wala bañ créer seen i entreprise ut seen i ferme mun a liggéey, parce que mënuñoo bëgg suñu réew mi dox ba pare te mbay mi yëpp dañ koy bëgg a wékk ci taw bi. Il faudrait que ñu créer des Conditions yoo xam ne day permettre nit ñi dinañ mën a liggéey toute l'année pour des cultures hors saison, yoo xam ne dina mën a permettre, boo xam ne dinañu mën a permettre sax ñu am vers l'autosuffisance bi nga xam ne moom lañ bëgg dans le cadre alimentaire et sécurité alimentaire bi nga xam ne dina wàññi jéggaani bi ñuy jéggaani ci réew yu bëri di jënd lu mel ne ay ceeb, lu mel ne ay soble ak leneen, parce que loolu lépp mun nañ ko fee mbay.
conditions.
Te defe naa vallée du fleuve wane na ne am na capacité, dans l'Anambé am nañ capacité, ak aussi dans les Niayes. Donc il suffit juste d'encadrer, mais il suffit d'investir, que c'est une volonté politique forte. Maa ngi dégg nag fan yi autorités ñi ngi mel ne dañ koy wane. Donc on peut espérer peut-être que ni dinañ ci mën a yegg foo xam ne dinañ mën a développer, parce que secteur primaire moo war a mën a tirer suñu économie, te secteur primaire bu doxee dina mën a jël liggéeykat yu bëri. Su ko defee nit ñi mën a sécuriser, su ko defee famille yu bëri nekk ci jàmm. Maintenant li may d'accord ak yow mooy il faudrait véritablement que nit ñëpp bàyyi nekk dem ci management, dugg ci yeneen secteurs yi nga xam ne réew mi tamit soxla na ko pour son développement.
Léegi ñu ñëw ci liggéeykat bi, parce que bokk nga ci centrale wala bokk ci kuréel yu bari yuy taxaw ay liggéeykat. Sànq yaa ngi junju liggéeykat yi ci wàllu santé bi, mais ñu seetlu ne fii ci Sénégal liggéeykat bi àq ak yelleef bi ci war, bu fekkente ne 100 liggéeykat ñoo nekk ci réew mi, daanaka 30 a ko cay am. Luy problème bi? Dafa manqué contrôle ci ñi war a contrôler de droit liggéeykat bi, wala ndax nit ñi la ñu conscientiser wul ba ñu war a xam seen droit fi mu tàmbalee ak fi mu yem? Lan mooy problème bi?
Defe naa yi nga wax yépp am na ci. Ndax quand même inspection du travail yi ñi ngi fi. Mais est-ce que la nga xam ne am nañ ko ci personnel ak moyens yi leen di permettre ñu mën a def seen liggéey, est-ce que mat na? Parce que damay joxe benn exemple, parce que man syndicat la, damaa am njaboot. Récemment am na samay militants yoo xam ne ñu ngi ci benn école, mais dañoo sentir ne dañoo bafouer seen i droit. Bi ñu demee inspection du travail, daf leen promettre ne dina def visite, mais ba tey ji ëpp na weer di defaguñu visite. Dañuy jàpp ne xëy na seen agenda moo leen ko permettre rek. Ma gëm ne inspection du travail bu ñu leen joxoon moyens yi war ñuy bett entreprise dem xool la fa ne, su boobaa entre les employeurs dinañ moytu di tooñ employeurs yi. Parce que employeurs yu bëri ñu ngi leen di tooñ tamit, xamuñu seen yelleef, duñ xam fu ñu koy jooyee. Ñii bokkuñ ci syndicat yi, ñii tamit xamuñ fu ñu war a dem. Yenn saa yi tamit bu ñu demee ci inspection du travail, xëy na lañ fa bëgg duñ ko am. Donc loolu lépp bu ñu ko dajalee day tax ba ñuy bafouer seeni droit. Travailleur nag moo war a xam dem xam lan mooy yelleefam ak lan mooy àqam, mu mun koo moytu, parce que nit mënu toog fi mu toog rek bëgg ñu defal ko lépp. Parfois yaa war a gëstu xam ne man kat lii mooy sama yelleef, mais lii tamit mooy sama droit par rapport ak employeur, par rapport ak entreprise bi, par rapport ak société bi. Su ko defee boo centré ne say droit bafoué nañ ko, nga xam fan nga ko war a jooyee ak ban démarche nga war a def pour ñu rétablir dans tes droits.
Léeg-léeg problème bi ñuy am seen digg ak état bi lay doon, du doon seen digg ak employeur, même si fekkee état mën nañ ko considérer comme employeur. Exemple bi ma ciy jël mooy liggéeykatu collectivité territoriales yi. Daanaka ay weer a ngi ñu nekk ci ñaxtu ak i xultu. Li ñuy ñaxtu ko xultu, mën nañ ci lim meilleures conditions de travail, mën nañ ci lim ay jumtuwaay yu ñu soxla pour seen liggéey. Loolu ndax inspection du travail mën na ci dara? Je ne pense pas. Lu war a doon taxawaayu état bi?
Non, taxawaay état bi fi mu nekk pour travail ñooñu dañoo bokk ci ñun, ci FGTSB lañ bokk. Ndax damay fàttali ne Ànd Gësëm, Mballo Dia Thiam ak Sidya Ndiaye ñoo ko bokk ñi ko créé woon. Donc ñooñu li ñuy laaj seen droit la te jafewut. Loi sénégalaise moo ne lépp lu ñu yokkal travail fonction publique dañ ko war a yokkal travailleur collectivité territoriale. Loi bee ko wax, te jàpp naa ne yëg nga ne fonction publique ñëpp yokkal nañ leen seen salaire. Ñoom it ñu ne comme yéen a ko waxoon te mi ngi ci kayit yi, ñun laaju ñu dara lu dut li nga xam ne yokkal ngeen ko ñee, ngeen yokkal ñu ko ñun tamit. Loolu moo waral problème bi. État yi nag bañ gëstoo xool nañ ne peut-être loolu dafa laaj koppar yu bari. Te nag damay fàttali ne tamit travail collectivité territoriale yooyu, seen employeur généralement ay collectivité territoriale la.
Ay mairie ak conseil départementaux ñi ngi nag ci secteur yu bari. Ñooñu tamit am na ci ñoo xam ne amuñu doole ju ko àttan, ba tax na nguur gi tey moo war a jël, moo war a àtte, moo war a jël koppar daal di régler problème bi, parce que quand même ñoom dañ leen a tooñ, wax dëgg Yàlla, ndax depuis mai na ëpp at ak lu topp, ñi ci des ñëpp yokkal nañ leen, ñoom ñu toog di xaar seen yokkute, te ngeen loi bee leen ko wax. Donc dañ leen a tooñ. Donc gouvernement bi moo war a jël engagement ferme régler problème bi, parce que lii métti na. Depuis ay weer ñi ngi grève, benn fan la ñuy liggéey, ñaari fan, nit ñi soxla ay këyit mënuñ koo am. Donc c'est à l'État de régler le problème, parce que quand même collectivité territoriale ay démembrement état bi lañ.
Ñeneen ñoo xamante ne jii di ñuy nemmeeku seeni ñaxtu bëri na, muy ci secteur de la santé. Secteur bee bari coow, liggéeykat yee doyluwul wala état bee leen seetaan?
Secteur
Bon, laaj la nag, bu fekkee xaw na ñagas tuuti.
Waaw, déedéet, leer na, dinañ ci jéem a indi ay tontu. Waaw, xam nga secteur de la santé ak action sociale sax la ñu war a wax. Ndax man mi ci action sociale laa bokk. Donc di nekk conseiller en travail social, nekk école bi nga tudd sax, nga xam ne mooy former travailleurs sociaux yépp. Dañoo nekk ci dans un ministère de la santé et de l'action sociale boo xam ne day employé ay travailleurs. Travailleurs yi nag, catégorie socio-professionnelle yi bari na, bari na torop torop. Maa ngi lay wax sànq ne la nag li tax mu doy waay mooy contractuel yi ñoo ëpp. Tey jii problème yi bu ñu bëggoon mu wàññeeku, ñi nga xam ne ay contrat lañ am te at mu jot ñu renouveler ko, nañ def un recrutement massif dans la fonction publique, ndax ñee donte contrat lañ am, ñu ngi leen di fay. Donc pourquoi duñ ko organiser daal leen di recruter ñu nekk dans la fonction publique? Problème yu bëri dina wàññeeku. Du tere nag moom, donte réglé nga samay problème ren, terewut déwén beneen problème mën na am. Su boobaa tamit ñun revendication mooy suñu kii, dinañ ko wax, waxtaan ak autorité suñu nangoo déglu, parce que quand même bul fàtte ne ni dañoo nekkoon ci grève bu yàgg. Ñun ànd gësëm ba léegi ñu ngi ci grève bi parce que dañoo def une rétention d'information. Ma fàttali ne bi Amadou Ba bi ñu ko falee premier ministre, daf ñoo woo ñu ñëw, mu ñëw mu ne dama leen di ñaan, comme damay doog a falu, ngeen bàyyi grève bi. Man seen problème dinaa ko régler ci ay fan yu néew. Ñu bàyyi grève bi lu ci ëpp ba mu des rétention bi. Ba tey jii ba gouvernement bees bi ñëwee, bind nañ leen ay bataaxal, ñu ngi xaar ñu recevoir ñu, parce que dafa am ay ni ñu koy waxee, ay accords résiduels yoo xam ne dañ ko war a finaliser. Ñu ngi leen di xaar boobaa ba léegi, parce que dañoo waroon a convoquer plénière, parce que dañoo convoqué woon ay ministères sectoriels, ñu am ay liggéey bu ñuy def, ñu war a dajaloo ñun ñëpp nag. Ñooñu kat la ngeen waxoon, lii lañ ci mën, fii lañ ci toll ak nii lañ yaakaar nañ koy saafara. Boobu ba léegi nag ñu ngi xaar.
Loolu ak régime bi fi nekkoon la wala ak bu bees bi?
Ak régime bi fi nekkoon la, mais dañu fàttali ne état continuité la. Te bi état bu bees bi ñëwee, bind nañ leen bataaxal fàtte leen ko, te gëm naa ne war nañ koo xam, ndax ñi fa nekk dans les passations, c'est sûr que wax nañ leen li fi am.
Ba nañ fi dossier.
Terewut nag bind nañ leen ay lettres, wax leen ne fii lañ ci tolloo, ñu ngi leen di déglu nag, ñun pare nañ pour ñëw toog ak yéen ñu mun a saafara, mais tooguñ ko. Dans le secteur de la santé, au niveau de And Gueusseum, tey jii rétention d'information moo fa am. Xam nga mooy lan? Mooy rapport du am. État bi ñu ngi gouverner, mais xamuñ ci li ñuy gouverner dara, xamuñ ñaata nit ñoo nangam nangam nangam, amuñu benn statistique. Maanaam ñun liggéey bi ñu war ñu ngi koy def, waaye rapport yi ñu war a produire ñu mun a xam fu ñu toll ci liggéey bi, état bi fi mu nekk amuñu ko.
Maanaam xam tel zone Xam tel zone paludisme bi nii la fa demee, wala jooy information da ngeen
Le système est aveugle présentement. Donc planification bu ñuy def it, dañ koy def à l'aveuglette, parce que booy planifier da ngay xam ne fii laa toll. Nga ne damay planifier pour at mi ñu ñëw wala weer yu ñëw ma mun a toll fii, wala nangami kaa laa am, ma xam nan laay def ba xeex ko ba du ma àgg ci cas yooyu. Fi mu nekk loolu dañuy planifier rek, waaye xamuñ ci dara.
Mais loolu nar naa bari conséquence, ndax bu ñu jëmee ci nawet, nawet période la boo xamante ne ji ñaare xeetu jàngoro yu bari dañ ko cee gis. État bi war cee am takk bu wér pour xam ni mu ciy taxawee. Bu amul information yooyu dana compliqué de.
Dama jàpp ne dafa mel ne sax garaawut ci ñoom, parce que damay fàttali ne rétention bi mi ngi bëgg a jege 2 at.
Ah bon?
Waaw, parce que dañoo nekkoon ci grève bu yaatu. Bi ñu waxee bàyyi leen nag, ñu bàyyi yépp ba mu des booba, parce que demoon nañ fi jëmmi jamono ba ne dootuñu ñàkk benn gone.
Waaw, ñu ngi koy
Ñu demaat, ñu demaat, ñu ne lii kat buñ ko defee ci suñu njaboot la jëm. Ñu teg ko ci suuf. Te loolu par palier lañ ci demee, parce que dañoo jàpp ne boo toogee ak benn gouvernement ngay kaas, faalewu la wala boog la war ak yow defuloo ko, da ngay dem ba à un moment da ngay yokk xeex bi. Mais du tere aussi à chaque fois ñun dañuy humaniser suñuy grève, parce que tamit mënoon nañoo toog def grève boo xam ne ñëpp a koy yëg, yëngal gësëm ba yëfi yëngatu. Mais dañoo jàpp ne comme dañoo ñaan njekk ñu may leen ko, Dañoo jàpp ne nag ñoom jot na fi mu nekk gouvernement bi wooñu le premier ministre, parce que ancien premier ministre moo ñu ñaanoon ñu may ko. Donc l'État est une continue nañu premier ministre bi woo ñu ñëw toog avec ses services, ñu wax ñu ne kat lii ngeen lii lañ waxoon, fii lañ ci toll, lii ak lii lañ mën, ñu waxtaan. Lii dong la. Ñun pare nañ pour arrêter lépp, mais nañu woo déjà ñu am waxtaan. Waxtaan woowu amul.
Waaw, ngeen xam fu ngeen jëm. Ñu des ba léegi ci wàllu emploi. Sànq yaa ngi koy wax, nee nga bari na contractuel ci secteur yu ci bari, rawatina santé bi nga nekk. Bari ñoo xamante ne ji dañuy taxaw di xaar recrutement ci fonction publique. Mais li ci jaaxal mooy léeg-léeg, surtout wàllu santé, ñu taxaw foofu noonu, da ngay dem ci benn diwaan boo xam ne dañ naan la tel médecin am, tel personnel amu fi, tel spécialité amu fi, nangam sangam, parce que amuñu ko. Nu ñu mën a expliquer paradoxe boobu noonu, am ñu taxaw ngir bëgg ñu jox leen ba pare réew mi manqué lu ne mel?
Waaw, loolu li ko mën a expliquer bëri na. Dañoo am manque ci personnel yépp, dafa manqué. Maanaam li nga xam ne soxla nañ ko, bu ñu jëlee ci ratio yi ak norme OMS yi, infirmiers yi manqué nañ, médecins yi manqué nañ, sage-femme yi manqué nañ, travailleurs sociaux yi manqué nañ.
Lu ko waral? Dañoo formé tul wala dañoo formé te jëluñu leen?
Li dekk ci marché bi en chômage, kenn xamul nu mu toll.
Ci yi nga tudd.
Dañ leen a jëlu ci corps yi ma tudd yëpp. Damay fàttali ne benn faculté de médecine moo fi amoon, léegi ñu ngi ci ñeent xaw ma juróomi faculté de médecine. Donc du ay médecins manqué. École de santé yi, infirmier ak sage-femme, gis nga at mu jot di génn ci marché bi. Ñun ñi ngi former au moins at mu jot dinañ former lu mot 50 travailleurs sociaux ak lu mot 20 cadres conseil en travail social. Donc ñu ngi fi, ñoom ñëpp ci secteur privé bi la ñuy mujjee jël, parce que quand même secteur privé yi xam nañ solo social bi. Mais dama yaakaar ne ministère de la santé ak sociale ba léegi xamagu ko. Ndax boo jëlee budget ministère de la santé, 200 milliards ak lu topp, 3 milliards lañ ci jox action sociale. Ba pare ñun ñu ne ñun ñoo war a dimbale néew yi doole ji. Xam nga day xaw a doy waar. Maanaam état bi li mu bëgg ak ni mu koy doxalee méngoowut. Suñ bëggee vraiment ñu def suñu liggéey, dañuy jox action sociale gëddëm dans un ministère de la santé de l'action sociale, ba pare jëmmal ko, jox ko budget ma jox koy moyen. Ba pare nag bu deful résultat, bu boobaa nga mën a wax yow joxoo ko dara ba pare bëgg mu def ay résultats, mënta sotti. Donc loolu lépp am na ci secteur de la santé bi. Donc c'est l'État qui ne recrute pas. Li tax recruter wut, xëy na moo ko xam, mais wax naa la il y a une solution, parce que même boo recruter wut, boo jëlee nit contrat, yaa ngi koy fay salaire, te boo dee xool différence yi bariwut. Donc ils n'ont qu'à organiser tout ça, def un recrutement massif de ces travailleurs là. Mais jël nit at mu jot lu mat 10 at, at mu jot ngeen ko kaay mu renouveler sa contrat, suñu njàng sori, waaye xam nga ne loolu loi sénégalaise permettre ko. Te noonu la ñuy def ak travailleurs yi.
Travailleurs yi ak beneen secteur bu ñuy faral dégg ay yëngu léeg-léeg, donte sax kilifa yi danañ ci defi jéego, mooy le secteur du nettoiement, parce que ñi ngi wax ne concessionnaires yi ñoo ngi ci ñaxtu la ñu jëm. Secteur boobu it liñ fiy nemmeeku ay ñaxtu bari na de.
Waaw, secteur bi, xam nga ñoom liggéey bi ñuy def, waruñ leen woon di leen yoreel ba ñuy grève, ndax am na loo xam ne ñu bëri fii buñ leen santoo ñu dem def liggéey boobu duñ ko nangu. Ñoom ñu nangu koo liggéey, donte nag y a pas de sot métier. Donc liñ war ak ñoom, boo signé nit contrat, waruñ leen di yoreel ay weer, dañ leen war a di fay. Mais liggéeykat boo ko fayut, am na droit ne dootuma liggéey, banque ay loxoom. Lii dong la liñ leen yoreel. Bu ñu leen ko fayee, ñoom ñu liggéey ñoom, parce que amuñu benn intérêt toog bañ a liggéey. Waaye nag bu fekkee ne dañuy liggéey ay weer, suñ yëngalee ñu avance tuuti, toogaat ay weer mu dolleeku ca la fa nekkoon, problème bi day gën a day dafiy nekk rek toujours.
Waaw, mais est-ce que bon, sama xalaat, ah, est-ce que jàppoo ne aussi teel na pour ñu yëngoo ko yëngal, ndax régime bi fi nekk defaguñ fi 4 weer yu mat? Cahier doléance yi ñuy jébbale sax, bi ñu koy jébbal président de la République, fekkagul mu toog toogaay bu njëkk. Est-ce que tey mënuñu woon a may li ñuy wax, xamante temps de grâce ngeen koy tuddee seen jargon, wala bàyyi tuuti daal ba nga xamante ne ji au moins ñi war a faj seen soxla dinañ xam lan ngeen soxla dëgg-dëgg?
Waaw, Mohamed Ndiaye, temps de grâce kooku day ku am ku amul salaire, jotul salaire ay weer, mënut a maye temps de grâce.
Waaw.
Ñaata weer ak ni ñoom jotuñ seen salaire, ban temps de grâce? Temps de grâce kay weesuwul nga toog ay weer jotoo salaire. Loi bi moo la permettre boo toogee ba le 10 jotoo salaire, boo neexee nga banque say loxo.
Effectivement.
Nga toog ay weer jotoo dara, temps de grâce amut. Gouvernement bi kay moo war a yëngatu yëngu bu gaaw, am nu mu def ak ñoom ñu mën a liggéey. Bu paree nag mu ñaan leen temps de grâce. Moo tax waxtaan dafa am solo. Parce que ñun loolu la ñuy moom lañ bëgg tout le temps. Xam nga bu ñu toogoon ak ñoom, xëy na wax leen li ci ne leen lii kat situation baa ngi nii, nii la demee, fii la ñu toll, mën nañ cee def lii wala may leen ñu nàngam. Su boobaa ñu mën a xam. Mais bu fekkee ne waxtaan woowu amut, wala boog nam war a amee amut aussi, ñoom benn moyen de lutte rek lañ am, mooy banque seeni loxo, dem grève, te yoon may na leen ko tamit.
Waxtu yi dem nañu malheureusement. Bëggoon naa ñu waxtaane ponk yu bari ci Soir d'info. Bon, peut-être xëy na laaj la looy tëjee mu ñeel liggéeykat yi ak lu jëm jëmale seen liggéey kanam.
Waaw, jërëjëf Mohamed, amoon naa mbégte man it lool partagé ak yow plateau bi, di fàttali ne man Mbàkke Bawal laa dëkk.
Macha Allah.
Sama mbokk Bawal Bawal nga.
Loolu wér na.
Li may tëjee mooy action sociale bi ma bokk. Dama bëgg ñu jox ko gëddam ci ministère de la Santé et de l'action sociale. Ah, may ñaan tamit
jox gëdd gi ci ban côté? Parce que wax nga ma fi wàllu koppar yu tane yoo xam ne dana mën a def mission. Mais ndax da ngeen di soxla ay ressources humaines, ndax da ngeen soxla ay formation, ndax da ngeen soxla ay orientation? Jox gëdd gi rek ci lan?
Xaaral ma leeral la ko bu gaaw. Dama lay wax ne la dëkk, département boo dem wala commune boo am na lu ñuy wax centre de promotion et de réinsertion sociale. At mu jot nga dégg ne état bi mi ngi tabax hôpital wala ma ngay tabax centre de santé. État bi fi toog, gouvernement bi fi génn, mosuñoo tabax benn centre de promotion et de réinsertion sociale. Ñëpp ci ay maison conventionnelle lañ nekk, te kër goo ca jub da nga yaakaar ne fii nit dëkku fa. Bureau boo jub ci CPRS da nga yaakaar ne fii nit newu fi ba service di fa ne. Benn naa ngi noonu. Boo demee service de tey, ay direction régionale de l'action sociale la ñu tudd. Boo demee, benn agent nga fay fekk wala ñaar. Amuñu benn moyen, budget dérisoire. Boo demee ci service département de l'action sociale, budget 3 millions la am, te képp ku am jafe-jafe daw dem ci ñoom. Notamment ñi nga xam ne ñoom lañ gën a mën a ràññee mooy ñi am laago ak xale yi nga xam ne ak jigéen ñi nga xam ne dañoo néew doole. Ñëpp ci ñoom la ñuy daw. Ñoom ñooy defar carte d'égalité des chances yi nga xam ne ñi ngi koy defar, maye daanaka la mu waroon a jëriñ doomu aadama yi ñi nga xam ne am nañ laago des na. Donc gëdd bi mooy loolu. Ñun suñu liggéey mën nañ ko, xam nañ ko, xam nañ niñ koy defee. Bu ñu joxee les moyens rek ñu dem ci, parce que mënoo ñëw ne dama ñëw bëgg a dippale néew ji doole ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ak néew ji doole, defoo ak ñoom li war.
Nga ne ma budget bi ñu leen jagleel ñaata milliards?
1 % du budget du ministère de la Santé. Ci gàttal ko.
Loolu de day xaw a doy waar ngir ñu bëgg.
Ëpp na tool.
Maa ngi lay gërëm bu baax, Birahim.
Maa ngi lay sant man tamit, di la gërëm.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Mbégte lañ amoon dalal la ci Soir d'info, moom Birahim Dieng. Fàttali ñuy seetaan ne conseiller en travail social la, di enseignant ci École nationale des travailleurs sociaux et spécialisés, mooy secrétaire national chargé des revendications SUTSAS ak And Gueusseum ak FGTSB. Gërëm ko, sant ko, gërëm leen yéen it, sant leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ci kanam tuuti dina ànd ak yéen ci xibaaru timis yi ci TFM. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.